أولياء معا بحر نيل العطية.
شيخ تيجان عمدتي وهو شيخي
وعدتي، يا قطب الأقطاب جملة غوث كل البرية.
شيخ تيجان عمدتي وهو شيخي
وعدتي، يا شمس فضل وغيره كوكب دون مرية.
شيخ تيجان عمدتي وهو شيخي
وعدتي، يا منه ري الرجال من بدع كون لختمتي.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu tey ñaan Yàlla jàmm ci réew mi. Tey nag noo ngi fii ci Golf Sud unité 2, ci kenn ci njabootu maanaam Barhama, te ñu gën koo xam ci Aboubacrin Ba al Tijaniya, di koo xam ni tey jaar-jaaram kenn umpuletu ko ci réew mi, di koo xam ni léppam diine la, léppam jébbal na ko kan Cheikh Ahmada Tidiane, di koo xam ni tey dans le monde entier réew mu mu wàccul bariwul de. Te it nag wax dëgg Yàlla, boo ñëwee fii ci këram gii nii tey ñu nekk fi, wax dëgg Yàlla, gis kàggu yii fi ne, gis taalibe yi ak xasida yi ñu doon yëkkati, da nga xam ni ñëw nañ ci nitu Yàlla. Ki nga xam ne nag tey nun duñu laaj mooy kan, ndax fee ci Yëmbal day fa la këram ne, way juróom bu jigéen nekk fa ak ñun, mu yàgg fa lool, am fa ay taalibe, jàngal taalibe yi ci bari, tarbiye leen, dugal leen ci diine l'islam bi, jàppale leen jàpp goo xam ni kenn umpulewu ko. Ba Yàlla sunu borom dogal tey jii nag ñu seet si ko fii ci Golf Sud, fii ci këram, di ko laaj nag ci yëngu-yëngu réew mi ak fi mu toll ak actualité bi ñu nekk nii. Sëriñ bi, loolu la doon laaj, incha Allahu rabbi nga baaxee nu. Xam naa Ablaye waroon a jëkk jël kàddu gi, waaye comme introduire naa sëriñ bi ba noppi, Ablaye, da ngay bàyyi sëriñ bi wax ba pare ngay door a jël kàddu nuyu mbooloo mi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi, ñu ngi lay laaj, maanaam liñ lay jëkk laaj nag mooy yaa nga fekk baax Daaru Salaam Ngol Ngol, Daaru Saalum Ngol, Daara Salaam Ngol. Waaw, ci Saalum. Waaw, jërëjëf. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay laaj way jur ya ak jaar-jaar yi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokki Sénégal, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyuwaat nuyu bu bees, di wax ne réew mi ñu nekk di réewu Sénégal, sunum réew la, ñoo ko bokk. Kilifa gu baax di sunu baay ñun ñëpp, di sunu sëriñ ñun ñëpp, ñëpp na woon ko, muy Seydi Mouhamadul Mansour Sy, borom daara ji, doomu Cheikh Seydi Aboubacar Sy ca Tiwaawoon. La daan wax ne Sénégal koo bañ a bokkal bul waxtaan ak moom, waaye koo fi waxtaanal rek da ngeen nekk ay bokk, wala muy sa mbokku mbokk, mbaa muy sa wóllëre mbokk, mbaa muy sa xaritu mbokk, te loolu yëpp mbokk la. Kon réewum Sénégal benn bopp la, du xar ñaar. Sénégal li ko wër mooy réewu Mauritanie, réewu Gambie nga xam ne ab xaaj la ci Sénégal, réewu Mali ak Guinée. Ñii ñoo rax Sénégal ay naar, ay pël, ay bambara ki saraxule. Nga dem Casamance dugg ci joolaayeeg ñu demee noonu, nga jaar ci boori Gambie jël soose yi. Léegi nag Nga gis réewum Waalo, Gànjool, nga dal di ñëw Jolof, Njaambur, Bawol, Kajoor, Bawol, nga dal di ñëw Siin, dal di ñëw Saalum, Sénégal dal di jeex. Waaye lii yëpp boo ko xoolee benn bopp lañ, ndax xeet yi duggante nañ, séyante nañ, bokk nañ ay kóllëre. Boo xoolee ci wàllu diine benn bopp la, ndax ñetti tomb moo takke woon réew mi ci wàllu diine: fi aqdi lashari wa fiqhi maliki wa fi tariqati al junaydi saliki, muy lañ daan jàng ci Ibnu Ashir. Daara yi fi amoon yëpp depuis ca maam Xaali Amar Fall ak la ko jiitu muy Tafsir Masamba Thiam. Te Tafsir Masamba Thiam mooy maami Cheikh Umarul Fouti, di maami maam Alaaji Abdoulaye Niass, di maami Cheikh Seydil Hadji Malick. Ndax kuy lim maami Seydil Hadji Malick da nga ne Aram Loo Kumba Caam. Kumba Caam moomu mu ngay delluwaat ci Tafsir Masamba Caam. Masamba Caam moomu moo meññ Adama Aïcha Caam mi jur yaayu Cheikh Omar. Cheikh Omar yaayam Adama Aïcha Taal la tudd, Adama Taal la tudd. Waaye yaayu Cheikh, yaayu yaayam mooy, dégg nga, Aïchata Taal, Aïchata Caam. Moo tax Adama Aïcha Caam moomu, Caam googu nekkul ne yaay ji la, waaye maamam moo sant Caam. Maam Masamba Caam moomu la tàmbalee ca moom di wàcc si Xaali Amar Fall ñoom, wàcc si ci génération bi ñëw seen gannaaw muy Cheikh Umarul Fuutiyu ak ñi bokkal jamono, wàcc si ci beneen génération bi topp ci ñooñu sës ci ñoom rek, muy ñoom Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, Alhaaji Abdullahi Niass, Cheikh Seydil Hadji Malick, Maam Limaamu Laa ak dégg nga Maam Bu Kunta Njaasaan, Cheikh na Cheikh Saad Bouh, mag ñu baax ñooñu ñëpp ñu ngi bokkoon ci jenn daara, bokk ci benn pas-pas, muy lan? Ñu ngi amee woon ci tawxid, aqida al ashariya. Boo delloo ci Cheikh Ahmadou Bamba, bind na ci téere di jàngale tawxid ci aqida al ashariya, mu tudde ko, dégg nga, Mawahibul Quddus fi nashri fi nazmi ma nasarahu Cheikhuna Sanuus. Boo demee ci Seydi Hadji Malick, bind na ci téere tudde ko I'anatul Wildaan. Boo demee ci Ceerno Ahmad Dem Sokone, bind na ci téere. Alxaaji Mbàkke Buso bind na ci téere. Sunu baay Alxaaji Abbas Sall ca Louga bind na ci téere tudde ko Dalilu Saari ila Tawxidil Malikil Baari, ak ñeneen ak ñeneen. Nga gis ne kon pas-pas boobu mooy liñ daan jàng ci tawxid. La ca topp di ngëri fiq, naka la ñuy jullee, naka la ñuy woore, ñu ngi jàppoon ngëri imam Malik Ibnu Anas, imaamu daarul hijra. Bu ñu jógee ci loolu nag, ñoom ñëpp ñu dëppoo ci ne nit ki war naa am sëriñ boo xam ne moom lay àndal ci Yàlla, mu koy won yoonu Yàlla, muy yoonu tasawuf. Tasawuf boobu nag moo ëmb tariqa. Tariqa yi fi ne ci réew mi, nga xam ne ñeent ñoo fi gën a siiw. Yoonu Qaadir moo ci jiitu, mu feeñ ci ab shérif di sëtu yonent bi di Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Yoonu Tijaan moo ci topp, mu feeñaat ci ab shérif di sëtu yonent bi muy Cheikh na Ahmad Tijaani. Nga xam ne Cheikh Abdul Qadir Jeylaani bim nelawee ak bi Cheikh na Ahmad Tijaani juddoo 600 at la ak 80. Loolu moo dox diggante Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ak Cheikh na Ahmad Tijaani. Waaye nag ci wàllu askan, ñoom ñaar dañuy daje ci menn maam, ndax Cheikh Abdul Qadir Muusal Juuni Ibnu Abdullahi al Kamil mooy maamam.
Cheikhana Ahmad Tijaani, Muhammad zu Nafsu Zakiya Ibnu Abdullahi al Kamil mooy maamam. Bu boobaa Abdullahi al Kamil moomu ku ko jur Xasanul Musanna, kooka ku ko jur Xasan Ibnu Ali, kooku kan moo ko jur? Seydina Ali Ibnu Abi Talib. Kan mooy yaayam? Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nii la Cheikh Abdul Qadir ak Cheikh Ahmad Tijani dajee ci yonentu Yàlla Muhammad. Waaye tariqa yooyu am ci ñaar yu juddoo biir Sénégal, muy tariqatu laayeniya, muy bu maam Limaamul Mahdi Laay fii ci biir Dakar. Mu ñuy nit ñu baax, ñu ci jàmm, di ay jaamukat Yàlla, ñu jàpp seen jàmbur. Niki noonu yoonu Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Rasul, moom itam muy yoon woo xam ne mu ngi ko teg ca yooni gaayu baax ya fi jiitu woon, ak itam ci yoonu yonentu Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wax na ne machaayixi sayiduna al Jaylaani wa Chaadaliyu maahu Tijaani. Moom Cheikh Ahmadou Bamba mu ne samay sëriñ ñett lañ: Cheikh Abdul Qadir Jaylaani, imam Abul Hasan Chaadali ak Cheikh Ahmad Tijaani. Kon moom wane na ne xormaal na ñi ko jiitu woon ca gaayu baax ya, xàlloon yoon, def lu rafet. Ba mu ñëwee tuutalu leen, doyadalu leen, def leen a jox cër. Am na sax feneen ci Masaalikul Jinaanam bi mu indi fa ñetti baytu yoo xam ne seedeel na Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, seedeel Cheikh Ahmad Tijaani ñetti yëf. Moom Cheikh Ahmadou Bamba mu seede ne wirdu Cheikh Ahmad Tijaani ak wirdu Cheikh Abdul Qadir, képp ku leen jàpp di nga yegg ci Yàlla. Mu seede ne ñoom ñaar kenn ku ne xutbu nga woon ci sa jamono. Mu seede ne ñoom ñaar kenn ku nekk yaa ngi woon ci njub goo xam ne genn réer wala benn bidaa wala yoonu seytaane nekku ca. Lii Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moo ko seedeel Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani, seedeel ko Cheikh na Ahmad Tijani. Mu ne fa kullu wirdin yuridu al murida li hadrati llahi walan yahiida, sawaun intama ila al Jeylaani aw intama li Ahmad Tijani aw li siwahuma min al aqtaabi, iz kulluhum qatan ala sawaabi. Lii mooy li takke Sénégal. Moo tax bi loolu rek nekkee ci réew mi, wuute masta am ci masala, ndax téere yi ñuy jàng ca daara ja ca Kawlax moom la ñuy jàng ca daara ja ca Tiwaawoon, di ko jàng ca daara ja ca Tuuba. Boo ñëwoon ci benn sëriñ ci ñooñu ba laaj ko masala, bu la tontoo rek, feneen foo dem benn tontu bi lay doon, ndax ñoo bokk fenn fu ñuy ballale. Réew mi nag ci wàllu diine demaat nañ ba ñaari école dugg nañ fi. Ñaari école yooyu, benn bi moom la ñu tuddee as-salafiya, beneen bi ci des ñu koy tuddee madrasatu ahlul bayt, mooy chia. Léegi donte bëri wuñu fi, surtout bi ma mujj a tudd muy chia, yaatu wuñ fi, mais teewul am nañ fi. Salafiya am na fi. Waaye loolu yëpp day bu fekkee ne teye nañu rek te dal, lépp mën naa dem ba nekk benn, ñu bokk dund ci réew mi te bokk am jàmm. Salafiya mooy ñi nga xam ne dañu ne alquran ak sunna lañ topp. Loolu mooy tiitaru wax ji. Waaye nag boo ko seetee ba ci biir, da nga xam ne ñoom itam am nañu ay sëriñ, am nañu ay njiit. Ku mel ni Ibnu Taymiyata mooy seen njiit bu njëkk. Seen njiitu ñaareel mooy Muhammad Ibnu Abdul Wahhab. Gannaaw loolu am nañu seeni cheikh ci biir yoon wa, muy ku mel ni Albani mi nga xam ne lu mu wax ci hadis loolu ci la ñuy sukkandiku. Am nañu ñeneen ñu mel ni Usaymini, ñu mel ni Bun Baaz, ñu mel ni Fawzanul Fawzan ak ñeneen ak ñeneen. Waaye madrasa salafiya bi ñu ñëwee fii ci réew mi, mag ñi dañ leen a yaatal, dalal leen jàmm, ngir ne xam-xam lañ fi indi pour ñun ñëpp.
Ñu gën a dolli xam-xam. Kon ba tey salafiya yooyu ak ñun war nañoo mën a déggoo, war nañoo mën a séq jàmm. Ndax jullit ñi kat, li ñu uute moo gën a néew. Nañ ci baalante. Li nga xam ne ñoo ca dëppoo moo gën a bëri, nañ ca ànd. Dafa am ay tomb yu ndaw yoo xam ne jullit beeg moroomam dañ caa uute ay dégg-dégg. Mais ku ne baal ci sa moroom. Am na koo xam ne bu kàbbaree julli day xabdu, jël loxoom teg ci dënnam. Am koo xam ne bu kàbbaree day yoor. Mais nañ ko baalante. Problème bi nekkul ci xabdu ak sadd la. Xam nga fan la problème bi nekk? Mooy ci waa ji nga xam ne kenn mënta fexe ba mu julli. Mais comme waa ji nangu na day julli, yéen dëppoo ngeen ne tisbaar ñeenti ràkka la, dëppoo ngeen ne waxtu wii lañ koy jullee, dëppoo ngeen ne ci jàkk ci ngeen di daje, bu ngi ñëwee fatiha ku saar ngeen di def. Mais kon kay banque loxo beeg tàllal bi bu mu indi problème, nañ baalante foofu. Ki tàllal na tàllal, loolu la jàpp, yal na ko ci Yàlla fay. Mais ki banque na banque, ndax kenn ku ne ci ñoom bu dee boroom xam-xam la, dana téye lay woo xam ne kenn mënu ko caa jële. Xuloo rek lay doon, mais ndam du dem, ndam du dikk. Boo del siwaatee kii buy julli ne allahu akbar, bismillahi rahmani rahim, ne alhamdulillah, kële ne alhamdulillah, bañ a wax bismillahi rahmani rahim, bu mu indi problème. Nañu nangul ki wax basmala ca kaw, jàpp ne lim def lu wér la. Waaye ki nga xam ne itam defu ko ca kaw, nañu ko nangul ne julleem wér na, ndax kenn ku ne la nga def, boo delluwaatee ci téere yi da nga gis ne am na dëgg, am na téere bu ko jox dëgg. Lii ci wàllu diine ji buñ ko defee danañ am jàmm. Waaye gis nga am sa sëriñ, jàpp ne moom rek mooy sëriñ, jàpp ne moom rek moo baax. Am sa tariqa, jàpp ne moom rek mooy tariqa, di ko fésal ci biti. Bu boobaa yow doo defarum réew te doo tax nit ñi nekk benn. Ndax dañu ñetti wax moo am: waxum pénc, waxu ëtt ak waxu biir néeg. Waxu biir néeg mooy ay doomu ndey yu ne ci seen biir néeg ne sunu ndey fi gën. Loola amul benn problème. Ñoo bokk seen yaay, ñu ne seen yaay gën ci kër gi, mais ñëpp a ciy kontaan, ndax ku ne bëgg nga ne sa bëgg sa yaay gën. Waaye góor gi nga xam ne mooy seen baay am ñeenti jabar, ku nekk ami doom, ñu toog ci digg ëtt kër gi di waxtaan, nga jóg ne kër gi ñoo fi gën ndey. Buñ tojantee bopp yaa ko fa indi, ndax ku nekk sa mbaaxu ndey nga xam. Ëttu kër gi la nga fa war a wax mooy ñoo fi gën baay. Bu boobaa yéen doomu ndey yi, yéen ñëpp da ngeen ci kontaan, ndax kenn ku nekk baay bi moo la jur, donte bokku leen yaay ji. Bu ngeen taggee seen baay ñëpp a ciy kontaan. Moo tax jaawale baaxul. Waaye bu ngeen toogee ca ëtt ba, ca péncu ma nag, nee leen ñoo fi gënub dëkk. Boo nee ñoo fi gënub dëkk ci dëkk boo xam ne yéen ñëpp fa dëkk te bëgg dëkk ba yokku, kenn du mer, ñëppay kontaan, ñëpp bëgg dëkk bi yokku, ñëpp bëgg dëkk bi gën. Ñetti wax yooyu xam nga mooy ban? Mbaaxu sëriñ, mbaaxu yonent bi, mbaaxu Yàlla. Mbaaxu sëriñ bi mooy waxtaanu biir néeg. Gis nga sa mbaaxu sëriñ, boo ko bëggee feeñal, seetal fa ay taalibeem daje, ña ko gëm te bëgg ko te xam ko, nga waxal leen ko fa lay safe. Mais boo ñëwee toog ci jotaay boo xam ne kenn ku ne am nga sëriñ bu la doy nga jàpp ca, te woon na la lu wér ba mu jàpp ca, nga toog ne diw amul moroom, ku gëmul diw doo dara, tappaas nga, tooñ nga te doo nit. Lii nañ ko moytu ci Sénégal. Loolu ku nite waroo koo def. Mbaaxu ëtt bi mooy jullit ñi daje nañ, ku ne am na koo gëm, Nañ wax ne yonentu bi nee na, nañ ñettali ngëneelal yonentu bi, kenn du mer de. Murit bi booy tàgg yonentu mu kontaan, ndax sëriñam yonentu rek la gëm ba tudde ko Xaadimu Rasul. Tijaan bi boo tuddee yonentu bi rek mu kontaan, ndax sëriñam sëtub yonentu bi la. Boo dee Seydil Hadji Malick Xilaasu Zahab, lu nekk wax na ko ci yonentu bi. Boo nee Cheikh Saad Bouh sëtu yonentu bi la, xaadir bi boobaa du mer de. Boo nee Laayeen bi du mer de. Boo demee ci, dégg nga maam, kër goo mën a dem ci kër yi, koo ci ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dana kontaan. Ba ci waa ji amul tariqa sax, boo waxee ci yonentu bi dana kontaan. Moo tax wa bañ a jaawale waxu ëtt bàngoog. Waaye waxu pencu mi nag mooy sax buñ dajee foo xam ne dafa am jullit, am chrétien, am juif, ñoom gëmuñu yonentu bi de, Yàlla lañ gëm. Te yéen a bokk dëkk. Kon waxal ci Yàlla rek. Boo waxee ci Yàlla, ñoom danañ la déglu. Mais boo leen bëggee imposer yonent bi sax, duñ ko nangu de, ndax ñoom it am nañ seenub yonent. Mais jaawale baaxul. Xam nga li tax jaawale baaxul? C'est trois pièces, lu mu rafet rafet, na nekk jasneer, na nekk ganila, mais boo ko ñëwee ba mu rafet, jël njiit laay bi def ko fi nga war a def tubéy ji, jël tubéy ji def ko fi nga xamante ne ni fi nga war a def njiit laay li, sol dara ji génn, sa tissu lu mu rafet rafet, boo génnee dañaan xool leen dof bi. Loolu mooy jaawale. Sénégal nag jaawalekat yi ñoo fi bëri. Kon loolu ñu ngi ko bëgg di fàttali nit ñi ci wàllu diine ji. Nit da ngay am péete te bul parparloo. Ñàkk péete day xañe wërsëg, waaye nag parparloo day tax a weddi dëgg.
Far baax na, waaye parparloo
Dégg nga, boo amee péete nag mooy ne man kat taalibeb Cheikhu Tidiane la.
Radiyallahu taala.
Na leer nañ ne ñëpp xam ne yow mi Cheikh na Ahmed Tidiane mooy sa sëriñ. Bu mu umpu kenn nag. Waaye nag xam nga luy parparloo? Mooy nga ne ku dul Cheikh na Ahmed Tidiane baaxoo doo dara, ku jëlul wirdu Tidiane doo dara. Déedéet, Yàlla dafa yaatu. Inna Allaha waasiun alim. Yàlla dafa yaatu te ay mayam du jeex, te kenn ku ne am na lum la may. Moo tax da ngay am péete. Boo dee murit na leer, boo dee qaadir na leer, boo dee laayeen na leer. Dégg nga? Boo gisee nag waxuma ñaseen, nit ñi dañu naan ñaseen, waxuma ñaseen de, ndax bi ma nee Tiijaan, ñaseen dugg na. Sénégal xàmmee wuñ. Kon kër yëpp benn benn kër lañ. Li Yàlla wax ci Alquran, zurriyatum baaduha min baadin, loolu moo fi nekk. Njaboot la goo xam ne lenn ci ñoom ñeneen ñaa leen jur, dañoo jurante, bokk deret, bokk lépp, bokk ay teraanga.
معا بحر.